Asalaamaaleykum wa rahmatullah téléspectateurs yi, yéen ñiy dund làmb, nuyu nañ leen. Tey nag nu ngi Medina, rue 13 angle 12. Mbaye Gouy Gui moo woote open press. Mbaye Gouy Gui cey ma paa. Waa mais ma paa, kaay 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 kaay, ma paa ci biir lay woote, mais problème bi booy kaay. Mbaye Gouy Gui mbëru jaaykat yi, boo xoolee gars yi taxaw, waa Petersen, wanteerkat yi ñëw nañu. Mais kaay mu wàll nag, kaay kaay. Gomis, kii mooy Babacar. Déet waay lambaay cey lambaay. Kii mooy Babacar bu Móod Lama. Kii nag moom boo bëggee dégg-dégg moo may solal di solal Lamine. Gis nga kere samedi le 19 li ma soloon ci kaw ba ci suuf moo ma ko jox, mooy borom Petersen. Babacar bu Móod Lamaa ngi nii. Babacar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar Babacar.
Am nga jaam?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ana waa Petersen?
Waa Petersen ñëpp nga fa.
Tey de daa mel ni sa élément moo xewle open press, muy Mbaye Gouy Gui.
Tey sama xarit, sama doom day moo xewle, muy Mbaye Gouy Gui quoi. Kooku moom lu ne la ci ñun depuis xale ba mag ah. Kon ñu koy ñaanal rek di ko taxaw ci bisam bi, Yàlla defal ko ci li gën ci moom ci daraja Seydina Muhammad. Waaw, yan ndam rek.
Seen xel dal na ci ki muy bëreel muy Mame Balla.
Bu baax a baax, bilaahi. Bu tëddee dañuy nelaw bu baax a baax. Xam nañ suñ mbër, yàgg nañoo ànd ak moom ci làmb, moo tax instant bi suñ xel dal na bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla rek jour ba mu daal ko jël bu set wecc ba.
Mame Balla mën naa bëre de.
Waaw, mën naa bëre mais dara.
Ana yére yi?
Ragalul loolu. Yére yaa ngi yére.
Ana bagage yu baax yi?
Yëpp a ngi foofu.
Yaay jaay semis yu baax yi.
Waaw.
Ak jiin yu baax yi.
Yëpp yëpp.
Lakos yi.
Lépp waaw.
Silet maa yi lii ma sol sax fa la jóge.
Dafa leer, dafa leer Babsu. Yow sunu xarit nga, sunu mag nga, sunu doom ndey nga quoi.
Mag Lamine de da ñuy solal saa su ne.
Kay ak Lami waaw. Moo tax lépp rek yéen lépp yéen la. Lu ngeen bëgg suba ba ngoon dañ ci taxaw incha allah. Waaw kay. Jaajëf grand bi. Merci beaucoup.
Borom Petersen maa ngi lay bëggee. Waa ana gars yi, waa Petersen ambulant yi, jaaykat yi.
Waaw, ñu ngi nii waaw.
Waa Petersen.
Waaw, Petersen waaw.
Tey de moom da ngeen a bàyyi njaay mi ñëw fii taxaw.
Ah, tey suñu liggéey xewle, suñu champion bi moo xewle.
Yow looy jaay Petersen yow?
Man ay morceau lay jaay. Waaw. Ay moyen may jaay moyen, les rois des moyens yaa ngi nii. Jaaykatu moyen waaw. Tey nag suñu champion bi moo.
Seen xel dal na ci Mbaye Gouy.
Wo waxuñu loolu.
La kaat soreetul de.
Incha allah. Bento yàggatul dara. Ci yoon dañoo war a dem.
Am na solo ba ci kanam.
Voilà, incha allah.
Ñoo far. Mbaye ngongu taxaw. Kaay. Waaw. Gis nga gaayaa ngi ñuy toog. Waa yokkal ma jaay la, ñi mooy waa yokkal ma jaay la. Jib seen a nga nele. Fi boo xoolee ñi fi toog ñëpp ñoo may solo laa gaay yi. Jib maa ngi lay ziar. Jib ci loo ne? Jib waxal ak réew mi. Jib maa ngi lay bëggee.
Jaamu jowaay
Ci loo ne, naka yëngu yi? Ziar naa la, ma am nga jàmm.
Waaw, sant bu baax a baax.
Tey mu mel ni tey jaaykati Petersen yëpp ñëw nañ fii tooga pour jàppale Mbaye Gouy Gui.
Waaw, mbër moom xam rek suñu nit la moom wax dëgg. Waaw, bu ñëwee fi tey waaw, gaa yëpp a ñëw. Bilaay am na ñu nekk ci ginnaaw ne sax Petersen kenn desul wallaay, gaa yëpp wàcc nañu waaw.
Babacar maa lay delloo ziar.
Mor yéen a ngi toog de.
Waa ñi ngi toog waaw.
Di xaar la 4.
Waa di xaar la 4 yàlla.
Combat ngeen am de.
Incha allah waaw, xam nañ am nañ combat. Waaw, xam nañ loolu. Waaw. Non, lamb ji moom dara yombu ji. Boo bëggee dégg dëgg dara yombu ji. Waaw, mais nag ñi ngi ñaanal suñ rakk yàlla may ko ndam. Waaw.
Yéen a ngi ñaan ndam daal.
Ñi ngi ñaan ndam te dañ koy am incha allahu rabbi.
Kon bala 4.
Ba la 4 incha allah. Mame Balla xam nañ ko bu baax. Bu baax.
Waaye moom it daa mel ni xam na leen.
Bi muy mboot Moussa Ndoye man maa ngi toog di dox ak moom. Xam naa ko bu baax. Boo ko booyee xamul man xam naa ko. Xam naa ko bu baax. Babacar maa la wax incha allah le 4 dañuy am ndam incha allahu rabbi.
Yow yaag Mbaye yéen a bokk benn dëkk Réfane yaakaar naa ne.
Ñoo bokk benn dëkk. Waaye ñoo bokk dëkk Réfane. Waaye mu doon booy bu bien, booy bu baax, am na yar, am na respect. Vraiment ñoo bokk dëkk fii ci Dakar aussi. Loolu damaa seede ci moom. Li ma lay wax daal, yal na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Yow da ngaa mel ni ko xaw a kii de tiit de wala.
Non, ñun amuñu, passé nañu loolu Babacar. Ñun xam nga ne événement bu ne am nañu ko, kon événement mënatut a garaaw ci ñun. Parce que Sëñ Bamba ba dañu koy lijjanti rek mooy loolu. Nekk ci leneen yàlla xam na ko sa waay mooy loolu.
Li mu liggéey du pour Mame Balla rek sax.
Cey làmb. Waay mbay guy gi waay. Déggal li xool galaas gi. Ñetti donji galaas. Lu doy waar a ngi ga Fadel. Lii kenn du ko naan. Du safar njar.
Waxal almaami Jaali Buso, Babakar Jaali Buso, waaw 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 waaw. Seydou Gueye almaami Jaali Buso ge yo Seydou Gueye Jaali Buso, waaw. Ndeysaan. Seydou Gueye yaay baayu mbay wi yeey woonaa la laay laay laa illallah wooy sama waa jaange xee waaw waaw bare.
Yaa mën a way.
Kenn du yow Babacar.
Yaa mën a way.
Yow Babacar bëgg naa la. Babacar nit ku baax la, sama jigéen baa ngi jigéenu Assane Ndiaye borom Bawol TV bilaay man de namu naa la, man de wóolu naa la eh.
Siga.
Di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Bawal yëpp, ndax lii suñu fierté la. Tey dañoo ñëw pour doole suñu champion bi, yal na ko Yàlla may ndam, waaw.
Adja maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Yéen daa mel ni waa kër Seydou Gueye ngeen de.
Waaw, dañ ñëw rek jàppale Mbaye Guy gi pour Seydou. Waaw, ñu ngi derrière ginnaaw Seydou daal di jàppale Mbaye si bés. Waaw.
Seydou ak Mbaye daal ngeen boole tey.
Xanaa kóllëre rek a leen boole.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Kii nag moom la ñu dooroon mu daanu bi Mbaye Guy gi di bëre ak Alioune Seye Junior.
Waaw, loolu dëgg la, ko lam njàkko la jël rek, loolu amul problème.
Mais est-ce que tooñoo kon?
Non, tu gisoo tooñ, xam nga lam moom amul tooñ moom. Da ngay def rek, da ngay def wala ñu def la rek.
Déet, mais am na foo war a yem.
Non, man amu frontière de lam man, déedéet.
Tey nii Mbaye ki muy bëreel ku ne xam na ne mag la. Maanaam tu ma ne mag la, bu ma ne mag la mooy moo mag Mbaye ci bëre, moo ko njëkk a bëre, mën naa bëre, macha Allah, yàgg naa daan ay xale. Tey est-ce que yow sa mbër ci côté bëre moog Mame Balla bu ñu waree bëre sa xel dal na ci?
Waaw, parce que man ma sa Mame Balla ba muy bëre troisième combat dama koo xam te xamut ma. Ma laqu nekk ci biir gaa yi. Liñ naa xele mag na booy njàng-njàngaan ba mokkal da ngay ber sa daara. Dama koo xam te xamuma. Bëre bi laa gën a bëgg ka sax xeex bi.
Bëre bi nga gën a bëgg comme xeex.
Waaw, ndax ñaar pied gauche la ak pied droite.
Kan mooy gauche?
Mbay.
Mame Balla mooy
Mooy droite.
Yaa am avantage wala moo am avantage?
Man maa am avantage, mais ci biir avantage bi mën naa ñëw sans pied, mais ñaar yëpp répété naa ko.
Xalaat nga mu yàgg?
Non, du yàgg, parce que ma xale bu nekk ci porte d'entrée la, kii nekk ci porte de sortie. Léegi Non, da xam nga lu tax sorteegul?
Déet, Mame Balla kay sorteegul.
Léegi lii ci lay wane boppam pour day toog wala ci lay wane boppam pour day dem.
Moom Mame Balla.
Moom Mame Balla.
Est-ce que du wane boppam pour toog?
Non, du mën a toog.
Mënta toog.
Gone mag na. Waaw.
Yaa wax lii.
Maa ko wax, na bàyyi loolu xel.
Bala kaat.
Bala kat incha allah.
Maa ngi ziar. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, jaajëf. Dëgg la, dëgg la. An sama yumpaañ mu ngi ci jàmm. Jaajëf.
Mbër, maa ngi lay ziar.
Aca fii la.
Maa ngi lay ziar.
Right now.
Gouvernement. Ma ne ko lii lan la, état wala gouvernement? Waaw, 100% Bawol.
Moussa Lo.
Waaw, di ñaanal suñu rakk Mbay Guy gi, yàlla na ko yàlla suñu borom may ndam, ndam lu sedd guy. Di ñaanal Tapha Tine nag, ndax ñoo bokk dëkk Bawol. Te vraiment nag yàlla rek moo tax ñuy wax, dañuy déggante bu baax a baax a baax a baax. Te combat bi nag moom na Bawol yëpp jóg daal jàppale ko si.
Digganteem ak Boy Niang.
Digganteem ak Boy Niang ñëpp dañ ko war a jàppale mu am ndam.
Yow yaa ngi ciy jàpp.
Ah, mu ngi nii yaay tungu ne du teew ñuy nataal.
Dafa sa waa yaa ngi ciy jàpp.
Waa bu wér. Bawol yëpp a ngi ciy jàpp waa. Tey ñu ñëw jàppale suñu frère Mbaye Gouy Gui rek, yàlla may ko ndam quoi. Yeah. Noonu rek la demee quoi. Thank you.
Mbay, ñoo ngi lay ziar.
Bakar, maa lay fay.
Mbay, waaw, waxal, ñëwal.
Maa ngi sant Yàlla di julli si Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér ak bépp kilifa diine. Di nuyu waa Bawol fa ma dëkk muy Reefan, su sumaa nag fa ma dëkk muy Reefan boox. Di gërëm sama sëriñ sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ. Di jaale sunu benn yaay boo xam ne tey dafa génn àdduna muy yaay Fat Fay, maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom xare ko àjjana, oyo fa suuf si kawam. Maa ngi koy jaale ñoom Mondour, ñoom Badam ak doomam, maa ngi leen koy jaale ñoom ñëpp, di ko jaale waa boox gépp. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Midina fii ma dëkk, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di nuyu waa Rue 13 Midina 1 ba 26, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama papa, maa ngi nuyu sama papa Seydou Gueye, sama papa Seydou Gueye maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm bu baax. Dal may jàppale ci koñ bi laa dëkk, maa ngi moom ñu jàkkaarloo 16 moo ne nii, dal may jàppale te yàq Yàlla tax. Depuis may bëre samay premier combat ba léegi, ministre Seydou Gueye, maa ngi ñaan gars yi ngeen tàcc ko, ministre Seydou Gueye, yéen ñëpp dal may jàppale. Maa ngi gërëm Messi, waaw, Cheikh Ba maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ñëpp, di nuyu Bamba Fall, ah maire de Médina, maa ngi koy nuyu. Di nuyu autorités yi ne Médina yëpp, di nuyu sama papa Bara Dione, di nuyu sama papa Daouda Sarr, di nuyu sama papa joo xam ne kenn la ci man muy Aziz Ndiaye, sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, maa ngi koy béggee, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, ak Baye Ndiaye rakam. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu Dieye Sène sama papa, sama xarit moom itam, di nuyu ñëpp.
Mbay, léegi ñu ñëw si combat bi, nga jëm ci combat boo xam ne yàgg na bi mu taxawee, yaakaar naa léegi mu mat at. Sa digganteeg Mame Balla, Mame Balla moom yaakaar naa ku ne xam na ko, moo doon tamit xam na li may wax, Fadel noonu, keneen noonu. Mame Balla borom top 5, ndax lan mën a bëre, macha Allah, tey itam di yàgg a freiné ay xale. Tey nga lekk avance am, ngeen war a bëre dimanche la 4. Mbay, nu mu dunde boobu combat, fan la ci toll actuellement, comme fan yu néew moo des ci combat bi?
Maa ngi nuyu sama mag Tafatine, depuis may préparé ba léegi moo ngi mën ay préparé, contact yu méttee métti laa contact. Gis nga ni ma toll, dama contact ba jeex. Maa ngi koy nuyu bu baax sama mag ak Moussa Dioum sama mag. Di nuyu waa Sandaga, Petersen, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Képp ku naa yokkal ma jaay la, maa lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Di nuyu Mbay Ndereb sama doomu nday, sama xarit, dal may jàpp rek te Yàlla tax, ak waa Sandaga, Cheikh Thiaw Sandaga sama doomu nday, sama xarit Cheikh Thiaw dal may jàppale, Mor Baye Fall, ñooñu dañu yëkkati xaalis bu bëri accompagné ma. Man fi mu ne xalaatuma dara, lépp lu ma bëgg ñu ngi ma koy defal, lépp lu ma war a def ñu ngi ma koy defal, manqué wu ma dara. Fi mu ne nii man damay sant Yàlla.
Mame Balla mii ñu mi
Mame Balla grand frère la, moo nu jiitu ci lam, ñu bëree Yàlla def ban boole ñu tey ñu war a bëre maa ngi moom. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñu ñaanal sama bopp, di wax gaa yëpp li ma leen mën a xamal daal ci kattanu Yàlla, ku bëgg a gis Mbay Guy gi ci lu bees tàq, ñëwal la kat, incha Allah dama koy daan ci ama manière, jël boo xam ne fecc bu bees, jël bu bees. Di nuyu waa mafia rankang bi yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm.
Fecc bu bees, jël bu bees.
Ak waa mafia bu ko ci bañ bi, fecc bu bees, jël bu bees, mënul ñàkk. Est-ce que dégg nga ma?
Mame Balla, est-ce que daan ko jël bu bees yomb?
Maam man dama liggéey, xale laa Bakar, 95 laa juddu, chaque jour ma wax leen ko. Mame Balla bu arbitre soufflé mu taxaw dëggal boppam, maa ngi moom du ñu bëre minute, incha Allahu rabbi. Ci kattanu Yàlla bu taxawee mën naa daw nag, bu dawee dana yàgg.
Mame Balla moom xam ne du daw.
Barke Serigne Bamba, bu taxawee incha Allahu rabbi duñ bëre minute, te ci kattanu Yàlla dama koy daan, fii laa la ko waxee.
Da nga ko ëpp doole, da nga koo dàq bëre.
Maa ko ëpp doole, maa ko man, lépp lu mu yaakaar maa ko ëpp, te ci kattanu Yàlla la kaat ku ñëwee saat di nga ci xam dara. Dafa am ñu topp sama ginnaaw di ma ñaanal te Yàlla tax, di ma jàppale.
Mbay, mbaa confiance bu bëri bu ko mbër dee dégagé jëm ci koo xam ne ñëpp xam nañ mën a bëreem ak technicité am, ndax confiance boobu du la war?
Non, confiance mooy loolu, damay jël sama temps teey yoot ko ba jàpp ko daan ko. Bul foog arbitre day soufflé rek ma daw di ko jàpp, non, damay teey xool ko jàpp ko daan ko, incha Allah bu taxawee dama koy yoot ba ne ko nepp jàpp ko.
Ndax wóor na lii ngay dégagé nii?
Maa ngi gërëm maam Góor Sam, maam Góor Sam maa ngi koy gërëm. Waa Centenaire maa ngi gërëm ñëpp, Maas borom mëta yi.
Mbay, ñeel jaaykat
Maa ngi gërëm Maas Malick mécanicien, maa ngi koy gërëm bu baax, sama doomu nday la, sama xarit la, ak Malick bu mbay guy gi, sama mag yi ne Colobane. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal maam Góor Sam, di nuyu Baye Laat sama doomu nday. Maam Balla ci kattanu Yàlla bu arbitre soufflé dama koy daan incha Allah.
Li muy xaar ci yow bëri wala xeex?
Na ñëw.
Moom saa boo waxee mu ne Mbaye Gouy Gui top 5, boo waxee mu ne Mbaye Gouy Gui top 5 laa koy yóbbu ndax miin naa top 5.
Na ñëw nii. Aha. Mënumaa yóbbu top 5, man xale laa, dafa am ñu topp sama ginnaaw di ma
Top 5 moom lañ koy dugal. Nee ko top 5 boobu moom moo ciy
Mbay,
ñaanal te Yàlla tax.
dugg.
xoolal caméra yi.
Ci kattanu Yàlla bu arbitre soufflé dama koy daan.
Nee ko top 5 boobu moo ciy dugg.
Da nga koy daan.
Waaw, incha Allah bu arbitre soufflé dama koy daan ci kattanu Yàlla,
Xool ma fii.
Aha.
incha Allah.
Neel top 5 boobu moo ciy dugg.
Père ñi ne sama ginnaaw di ma jàppale, kii père Seydou Guèye, ku ne xam nga ko, déggoo ma, man kii laa am, père Seydou Guèye kii laa am, moo sës ci Macky Sall rek di ko liggéey liggéey bu rafet boobu Medina, ñun ñëpp teg nañ suñu bët.
Moom am na Pape Mayel Diop de. Moom am na Pape Mayel de.
Mu ngi dajale ndaw ñi di leen jàppale, di ñu jàppale ñun ñii, di def liggéey bu rafet fii, di jël ay jigéen di leen jox ay bon ñuy liggéey.
Maa ngi ko gis fii teg ci sama bët, man mu ngi may jàppale. Du ma ne kenn yàlla ngi lay nuyu, kii mu ngi jàppale ndawi Medina yëpp, père.
Mais kii mu ngi lay jàppale ci xaalis ak ci lépp, di jàppale waa Medina.
Waaw.
Waaye géew ba moom yaak arbitre ba fay nekk ak Mame Balla kese.
Géew ba maa fay dugg te ci ndam li ci kattanu yàlla dinaa ko andi teg ko ci sama papa loxo Seydou Gueye, incha allah.
Ndax da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp laay def, damay xeex, damay bëre.
Xeex ak Mame Balla wóorul.
Damay xeex, damay bëre.
Ñeen waa Bawol def tey ñoom ñëpp ànd nekk sa ginnaaw, est-ce que nekk pression ci yow?
Ak Medina, ak Medina, man pression amatuma ko ci làmb. Bëre naa 14 combats, mënatuma am pression ci làmb.
Ñaata victoire?
Te bu làmb ji arbitre soufflé di nga xam ne mooy loolu.
Seydou, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la siyaare, tey ñu fekk la fi Mbaye Gouy Gui, lu wax ne Seydou Gueye sa digganteeg Mbaye Gouy Gui.
Mais jërëjëf, maa ngi yëkkati kaddu bëgg a nuyu champion yi fi ñëw yëpp, teg ko ci loxo Tapha Tine mi ñëw taaral bés bi. Ah, loolu li muy wone mooy famille làmb ñoom ñëpp benn lañu. Waaye organisation bi nag tey organisation mbër la, xaw na jaxasoo, mais noonu la, noonu la.
Doy na waar kay.
Mbay nag li ñuy wax ci moom mooy di kontaan ci kóllëre bi nu yàlla boole. Foog naa ne bi mu commencé sëgg ba léegi ñu ngi ànd ak moom di sëgg. Su amee ndam ñu bég, te foog naa ay ndamam ñoo ëpp ay defetam. Fi ñu jëm nag wane na ko tey, ndam rek, ndam kese. Donc ñu ngi woo waa Médina ñu jàppale Mbay gur gi guy gi. Ñu ngi leen di woo dimanche ñu ñëw ñoom ñëpp, ñu def nañu ko daan defee, ànd ak moom, ngemb ko ci biir kër gi, gunge ko, ñaax ko, woyal ko, tàcc ko bu ñuy dem, bu ñuy dellu si, ñëpp kontaan, Médina ñëpp ree, ñëpp am jàmm.
Mbay, foo toll ci bolok yi? Ndax Assane li mu bëgg mooy ku ñëw en masse jàppale ko ci bis bi. Foo toll ci bolok yi?
Loolu banaa ko ci sama loxo papa Seydou Gueye. Bu dee wàllum billet moom banaa ko ci loxoom, mu jën billet yi ma jox ko xale yi ñu ñëw stade feesal ko del. Banaa ko ci sama loxo.
Ñaata ba la ko biyee nga ko jëndal?
Ñaata bolok?
Noonu lañ ko daan defee, noonu lañ koy defee bu ñu fi yàlla bàyyee. Ñun nag duñu wax li ñuy def, surprise la ci làmb ji. Mbay dina yegg si ci làmb ji ak beneen melokaan, te di ngeen xam ni waa Médina jàppale nañ ko, di ngeen xam ni waa Bawol jàppale nañ ko. Dañu koy gërëm nag.
Xale bu yor biir du ko daan, loolu la wax.
Daa comprendre li ci biir rek.
Suur rek.
Mais père, ci kàttanu yàlla bu ma simekoo ñëpp dinañ jàpp seen gémmiñ, te bés bu simekoo moom ñi ànd ak moom ñëpp xam nañ ne newut ci dara.
Mbay, xool caméra bi, xool caméra bi.
Ci kàttanu yàlla bu arbitre soufflé dama koy daan incha allah. Loolu laa am lu ma leen mën a wax.
Looy tàggatoo?
Tiset bi sama jabaru mag moo ci ne, dafa génn àdduna, muy Xadi, maa ngi koy ñaanal yàlla sunu borom xare ko àjjana. Sunu benn rakk boo xam ne Mali la nekkoon, ne ci camion yi dañ ko faa boom, maa ngi ñëw wax ñëpp ñu ñaanal ko, su muy sunu doomu dëkk di Réfane. Sama mag boo xam ne it Jibi Sarr dama doon suti ay gàllaaj, dafa génn àdduna, maa ngi ñaan yàlla xare ko àjjana. Ak sama yaay Fat Fay mi nga xam ne tey dafa gaañu dëkk ba, muy sunu dëkk Réfane boox, maa ngi koy jaale waa boox yëpp, di ko jaale waa Bawal. Maa ngi gërëm Tons Iba, di gërëm maa Lambaay sama doomu ndey, sama xarit Cheikh Thiaw.
Looy yóbbante Mame Balla?
Sama papa Daouda Sarr jëndal billet yi ma jàpp waa ji daan ko incha allah. Lamb ji dama ko bëgg balaa gars yi ñëw ma feesal ko del.
Loo jëla may looy yóbbante Mame Balla?
Li ma koy yóbbante Mame Balla, maa ngi lay ñaanal wér, di la ñaan, di ñaanal sama bopp wér, di la wax ne ci kattanu yàlla incha allah rabbi bu dimanche ci kattanu yàlla dinaa toog sa kaw, mënoo ci dara incha allah.